Mën nga gis mag moo xamante ne sax commerçant la, yor xaalisam, yor palaasam, amatul jëkkër, gis xale bu ndaw mu takk ko. Mais maam lan lay daw bay daanu? Loolu laa comprendre. Mel nga nu la neex. Ay góoru kilifa yu bari buñ sañoon tey nga doon seen jabar, ñoo lay financé te doo sonn, te ay gentleman nga ci réew mi. Moo lay wan ne lii yépp y a quelque chose. En tout cas li wér ba wér mooy bi Eva Séduction làqoo ba léegi, maam chaque jour ci ay problème lay nekk. Dafa naqaree wax nag, mais man dama ko seetlu. Neewuma loolu dafa am, mais damay analyser. Dama ne depuis bi mama Eva Séduction, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, depuis bi mu faatoo ba léegi maam mi ngi ci guuta. Man loolu daf ma jaaxal. Man nag dama xamul ndax maam dafa yëg lum yëgut, wala diggante mag Eva dafa am lu ci xew te sénégalais yi xamuñu ko, wala luy problème bi. Mais lu wér te wér, man daal lii jaaxal ma: nit ku responsable di liggéey, yor kër, yor yaayam, yóbbu ko Màkka, yor ay rakkam, jekki-jekki takk xale bu ndaw teg sa wet, ñu ne déetawaay ngay say ñuy téye ci mbedd yi, te nga mën a toog live correctement, jaay ba yendu jot nga lem sa table, fat say bagage, tëj sa magasin, wàcce dem sa yoon. Nga nekk ci affaire ñàkk fayda yi ba léegi nii. Ba tey tey jii may wax ak yéen, maam dafa daanu tàqalikook sagoom. Faw say mbokk dimbale la, ñu yóbbu ko faji ko, wa ilaa ñu yóbbu ko ci maam mën ni xool ba xam ndax lii maam dafa joggi liggéeyu jàmbur, wala dañ ko liggéey atteint ko mystiquement, wala luy problème bi, wala dafa am kum tooñ bokk. Lu ne mën na nekk, lu nekk mën na nekk, doo xam. Mais lii dal maam ak ku xam maam xam ne yaa problème, parce que Maam Ndiaye Savon, wax dëgg Yàlla, nit la koo xamante ne day ambiance. Jigéen la nag, te jigéen xam nga rek. Bu nit di live nga seetaan ko ba soxol sedd ne xaaral mu woo ko, am naa numéro am, dama lay bloqué, da ngay dem dootoo vi esati. Tapote leen gaa yi. Dama ne maanaam Maam Ndiaye Savon nan wax ak ay mbokkam, ay mbokkam ñoo ko mën a dimbale ci lii mu ne. Te maam man damaa xamul kilifaam, xawma kilifaam. Moo tax àdduna lu am solo la ci nit ki am kilifa, mais maam man xawma kilifaam. Moo tax nit loo am daraja daraja dangay am kilifa. Ñun góor ñi sax dañuy am kilifa kun dénk suñu bopp. Xalif général yi sax dañoo am kilifa, donte ñoo jiite ñëpp, mais dañoo am kilifa goo xam te ne moom lañuy déglu. Moo tax kilifa lu am solo la, parce que boo amul kilifa ci réew mi ñu toll, lu ne mën na laa dal. Fi mu toll nii mën nañ koo liggéey, mën na doon lu ne doo comprendre. Bu fekkee ne tamit gars yi doon koo woo te yëguñu ko, mu wax ñu. Bu fekkee ne procureur Saliou Dicko dafa woo Maam Ndiaye Savon te ñun yëguñu ko, mu wax ñu. Parce que man comprendre ma, ndax li wér te wér wér moom turu fu mi ngi ci taabalu procureur de la République. Jëkkër ji fu maay wax ak yéen de, turam mi ngi ci taabalu procureur Saliou Dicko, turu jëkkëru Mame Ndiaye. Dan koy woo, duñ ko woo, moom laak du moom, man waxuma ko, damay jàllale information bi am, mooy turu jëkkëru Mame Ndiaye Savon boo yee ko tudd ci dossier bi. Fu boo yee ko tudd, te booy yi dañuy ruumalaat ci kaso bi ndax dañuy waxtaan seen biir. Nee naa leen ba tàyyi, góor jigéen yi amuñu jaanu biir, te kaso dafa metti, te am na ñoo xamante ni bu ñuy tëdd kaso duñ ko bëgg a tëdd ñoom kese, dañuy bëgg mboolem kun bokkal problème dañ ko koy wax. Man information laa jàllale de, ku ma saaga yow la concerné, lijjantiwuma la sax, xooluma la sax, duma la sax vie, mais dama ne ñi ma topp te di ma seetaan laay wax. Turu jëkkëru Mame Ndiaye Savon fu mi ngi ci kaw taabalu procureur Saliou Dicko. Saliou Dicko ak gendarmerie Kër Massar nag am nan professionnalisme bu toll ne dunu woo kenn te amuñ ci yow preuve, ndax téléphone yi day wax, te gars yi dañoo am ay groupe WhatsApp, te groupe WhatsApp yooyu gars yi dañ ci infiltré wu nekk ci biir groupe WhatsApp yi di déglu, parce que téléphone gars yëpp yor nañ ko ñoom, message yëpp am nañ ko, appel yi daan dugg yëpp am nañ ko, transfert d'argent yi am nañ ko. Maanaam lenn lu ne bu la enquêteurs yi wooyee dañ lay tegal preuve à l'appui, comme ni ñu def Kader ak Kajoor Cissé, nga xam ne bi leen wooyee dañoo weddi ne du ñoom, xamuñu ñi bokkuñ ci lobby bi. Mais bi leen enquêteurs yi génnelee téléphone yi, commencé leen na fuyal téléphone yi, wan leen message yi, wan leen vidéo yeeg sticker yi, dañoo commencé di jooy naan sunu àdduna yàqu na. Xam nga chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen Rëbës tey monsieur le juge bu demoon taxaw buntu Rëbës nde mboolem prisonnier bu fi nekk boo deful dara génnal, su boobaa ay bunta fay des ak garde yi, mais ñëppay génn parce que kaso kenn du nangoo def kaso, ñëpp ay innocent lañ. Koo laaj mun la dan maa tooñ indi ma fi. Waaw, kaso koo laaj mu ne la dan ma tooñ indi ma fi, maanaam kaso kenn du nangoo def. Moo tax mbir mi procureur Saliou Dicko bala laa woo da koy teg fu leer. Man nag damaa xamul ndax maam dafa yëg ne dañoo woo booy bi wala woowuñu ko. Parce que lan mooy ndeyu mu taal laay fam di def yëfu dof yi? Man comprendre ma. Non, c'est louche, c'est très louche, très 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 louche. Jàngoro kenn du ko nëbb parce que nag da baax da baax. Bu ngeen seetloo Mame Ndiaye Savon bi muy voyagé keroog def na vidéo di solliciter da baax, te loolu normalement loi bii nga xamante ni ñu ngi koy dugal.
Jaamaar bu ma woo, ndax yow yaay Moussa Faye, yaa yàq sama àddina, ñëw changé sa tur ni jaamaar nga tudd, nga naan taalibe.
Savon def manque de respect la, maanaam ku am conseiller warul def loolu. Waykat bu jigéen baa ngi nii, waykat bu jigéen bi may bañ a tudd, bi nu jàppee doomu ndeyam ba léegi, animateur bi te nga xam ne fu mu pikiroo mu naan fay doom, gisagoo leen mu def vidéo di wax ci moom. Moo tax maam amul conseiller te ñoom ñaar ñoo bokk lépp.
Ndax yaay Moussa Faye, jaamaar bu ma woo, jaamaar bu ma woo, ndax yow yaay Moussa Faye, yaa yàq sama àddina, ñëw changé sa tur ni jaamaar nga tudd, nga naan taalibe Serigne Touba nga te da ngay duul.
Yaa ma def li ma naqari, jaamaar. Yow yaa ma def li ma naqari ba pare dem bàyyi ma. Ma ànd ak Fuuta Yàlla te fu laay ànd ak ba koroog yow mal xiyaam. Li ngeen ma def lépp sama àddina, ànd ak sunu waa kër, sunu waa kër di ma dóor. Non, sunu waa kër di ma dóor, di ma saa. Non, sunu waa kër di ma dóor, di ma saa.
Wax di waxantu. Loi laay wax. Ah, man loi laay wax. Maanaam vidéo boobu waru ko def. Bu fekkee ne bokkoo leen, boo fekkee ne laa wax looluy dëgg ci yoon, warul def vidéo boobu. Vidéo boobu, bu loi bi duggee, maam mën na ci tëdd kaso. Même bu dee une semaine la, dina ci tëdd kaso. Yéenewu ma ko nag, mais damay décortiquer, damay leeral. Neewu ma tamit na tëdd kaso pour ñuy yóbbu di dagg. Damay bañ ñu dagg yóbbu samay wax. Man maam duma ko yéene lu bon, parce que maam nit ku baax la. Ñëpp xam na ne xolam rafet la, te liggéeykat la, te jigéen la. Du ma ko yéene lu bon, lu baax laa koy yéene. Mais man ku see yàgg seetaan sama vidéo, yàgg maa topp ba ci fans Maam Ndiaye Savon yi, yàgg naa wax ne maam bàyyil fréquentation góor jigéen yi. Normalement jigéen ju baax ju am valeur du fréquenter ay góor jigéen, surtout ban lay konteel benn góor jigéen, ñaari góor jigéen, ñetti góor jigéen. Yéen bu ngeen seetloo ci kaa bi ba kaa bi daj, ginnaaw Pape Cheikh Diallo, kaa bii Maam Ndiaye Savon moo gën a takk ci kaa bi. Déggoo leen ma de. Xam nga Pape Cheikh Diallo, ku ñëw tudd ko ci kaa bi, Pape, maay wax ak yéen de, Pape Cheikh Diallo ku ñëw tudd ko ci kaa bi, kon mënta set. Mais Maam Ndiaye Savon tamit la mu am ci ay élément ca biir Rëbës, bu doon course la mën a jël na pay, moo jël raw gàddu gi. Bu doon course la mën a moo jël pay, maanaam moo ci ëppale élément. Maanaam jamono ji télé yi ñuy wax sax, jamono ji maam moo ci ëppale élément. Du ngeen ma laaj Soda Balde benn, géwél bu gàtt bi ñaar, ak kan kay da baax. Wallahi géwél bu gàtt bi, da baax ak Soda Balde. Soda Balde mooy Zo Couture, mais avant muy tudd Zo Couture, Zo bu Maam Ndiaye Savon la defoon ci TikTokam. Maanaam yéen ñi may seetaan ñëpp xam ngeen ne Zo bu Maam Ndiaye Savon moo nekkoon TikTokam. Te géwél bu gàtt bi ak Maam Ndiaye Savon dañoo yàgg ñoom ñaar, ndax man moo ma wax ma dégg. Awa Ama Balde bu jigéen bi, Awa, wala xamoo leen ko? Awa Ama ci tim bi la bokk de, timu waa kër Sëñ Fallou gi. Moo tax gis nga Sénégal ñu bari jaamuñu Yàlla, toppuñu Yàlla, toppuñu yonent, toppuñu kenn, seen bakkan. Une deux ñu ne la waa kër Sëñ Fallou saalixaat, xaw ma nan bu Sëñ Babacar Sy yu mel noonu. Topp ñu leen de, seen taar na ñuy defar ak seen tur na ñuy jaay. Wala maa dee ñu def seeni TikTok, def photo Sëñ Babacar Sy wala Baay wala Sëñ Fallou. Doo def sa photo wala nga def sa photo Baay, bàyyi photo jàmbur yi ngay def. Photo sëriñ si ngeen di duggee ci live yi, bàyyi leen ko, mayu leen dara, da leen di wàcce, day wàcce seen grade, du leen yéegal, du ngeen am barke ci loolu. Ñi koy def seen TikTok du ngeen am barke, li ngeen ci bëgg du am.
Bu ma woo jaamaar, bu ma woo, ndax yow yaay Moussa Faye, yaa yàq sama àddina. Ñëw changé sa tur ni jaamaar nga tudd, nga naan taalibe Serigne Touba nga, te da ngay duul. Yaa ma def li ma naqari, jaamaar. Yow yaa ma def li ma naqari ba pare dem bàyyi ma. Ma ànd ak Fuuta Yàlla te fu laay ànd ak ba koroog yow mal xiyaam. Li ngeen ma def lépp sama àddina, ànd ak sunu waa kër, sunu waa kër di ma dóor. Non, sunu waa kër di ma dóor, di ma saa.
Non, nu waa kër di ma door di ma sa.
Yàllaa fi ne. Yàgg ngeen a gis ba tey Papa Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, waykat la, waaye fooy defee émission këram, bu heure julli jotee, gis ngeen ko ci émission bi, day yor sat la dem julli. Grand Assane bu suba teel moo njëkk a nekk manager Wally Ballago Seck, mariage yi muy sa biige maar. Grand Assane acteur bu mag la, bindkat bu mag la ci réew mi, ñu bari xamuñu ko, mais lu bari li am ci réew mi, clip wala théâtre, mi ngi ci wala mu réaliser ko. Moo ma wax, maa dégg, moo njëkk a nekk manager Wally Ballago Seck, ne ma am na àjjuma goo xamante ne ñi ngi doon répété ci biir kër gi, sunu yaay jaaga, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, nee na heure julli jot, dafa ñëw fel bunt bi ne Wally dem leen julli ji. Wallahi la azim, lii may wax, Wally bu ko déggee xam ne mel ni dama koo fekkee. Wally musul répété ci kanam jaaga heure julli jot te du julli ji. Ci loolu nañ ko nàmpatal, maanaam nit loo foofoo, loo caaxaan caaxaan, bu heure julli jotee demal nga julli. Loolu sëriñ mënul la ci défendre, te lii tey leer na, wane na ko. Aase leen gën a jege sëriñ bi fuuf, ndeke da koo sori. Yéen ñi nekk Ndakaaru nga naan ay saalixaat ak sëñ Babacar Sy, sëñ Mbay Si ak sëñ Fallou ak nangam, kun ne ci taraw liis nga xam ne.